Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ni nu Yàlla dimbalee nu fanaan ci jàmm, noo ngi ñaan sunu boroom mu yendal ñu ci jàmm, dindil ñu balaa bi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi tey. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci sunu dars fajar. Ba tey ñu toll ci 30 tomb yi nga xam ne moom la ñuy waajale koor. Mu am ay mbir yoo xam ne ab julit war na kaa moytandiku ci bëccëgu weeru koor, mu tolloog ñeenti mbir yoo xamante ne lu ëpp ci ñun danañ ko def ci seen koor, te mooy lu ñu sib, kenn bëggul ko ko def ci weeru koor. Ñu war koo moytandiku, ñu xam ko depuis léegi. Yooyu ba ci jiitu mooy almubaalaga fil madmada wal istinshaq, ëppal ci sooy jàpp, ngay ëppal ci njàpp mi, rawatina nag fi ngay gàllaxndikoo wala ngay seraxndiku. Diggante gàllaxndikoo ak seraxndiku, léeg-léeg ñenn ñi ndox mi dana dugg ci seeni put, ñenn ñi ndox mi dugg ci seen bakkan ba yàgg yegg ci seeni yuur, muy loo xam ne bëgguñu ku ko def ci weeru koor. Lu tax? Su dul weeru koor moom bëgg nañ doomu aadama buy jàpp muy seraxndiku, bëgg nañ mu dugg, muy gàllaxndiku, bëgg nañ mu dugg. Waaye bu dee ci weeru koor, loolu sib nañ ko, bëgguñu ko ko def. Ndax hadisu Laqiit Ibnu Sobiro nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: iza tawaddata fa asbaghil wudu wa xallil bayna al asaabi'i wa baaligh fi l istinshaaqi illa an takuna saiman. Sunu yonent alayhi salaatu wasalaam dafa dénkoon saxaaba bi di Laqiit ne ko sooy jàpp, sottil ndox mi mu tooy, maanaam cër yëpp na tooy sooy jàpp, xàllil baaraam yi, sooy sarax ndiku ndox mi na dugg. Waaye nag bu dee danga woor mooy te ndiku, illa an takuna saiman, lu dul ci koor. Yeneen yëpp nag mën nga ko def, mais koor nga war a moytandiku loolu. Fexe ba gàllax ndiku ak sarax ndiku bañ a ëpp, bañ a dugg ba ci biir. Ñaareel ba mooy alwisaalu fi sawmi, mooy koor di ko continuer. Loolu dañ ko sib, bëgguñu ko ko def. Koor dafa am fu muy tàmbale, am fu mu yem. Waaye di nga gis ñenn ñoo xam ne doo xam ñii ñoom fan lañ bokk. Am na ñoo xam ne bëgg nañu nelaw, bëgg nelaw goo xam ne duñu xëdd ngir rek bañ ku leen yee nelaw. Wallahi alazim, dara terewul ñu duñu xëdd lu dul bëgg nelaw kese. Moo tax ñu naan la bul ma déranger, bul ma yee fajar, bul ma bul ma bul ma dara dara, bëgg nelaw rek, bañ a yeewu fajar julli dong moo leen xiir ci.
Ci bañ a xëdd ne dañuy continuer seen koor. Ñetteel ba mooy zawqu taami li gayril xaaja. Dana nga gis kuy ñam lekk te aajo woowu ko. Dañoo sib mbokk yi kuy ñam lekk te amoo ci benn aajo. Loolu nag mazhab yëpp, ngir yëpp ñoo ci ànd. Malik, Abu Daawuda, Shafi, imam Ahmad, imam Malik, Abu Hanifa, ñoom ñëpp ñoo ci ànd. Ñoo ànd ci ne ku woor gis lekk capp ci loxoom di ko ñam te amoo ci benn aajo, du jigéen juy togg, loolu sib nañ ko. Ñeenti ngir yëpp a ko sib. Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, ñëpp a ko sib. Waaw, ndax loolu seytaane mën na laa jàpp am lu wàcc ci sa put. Su boobaa soo moytuwul sa koor dana yàqu, te yow yaay ki ko sabab. Amma bu dee jigéen juy togg nag, nga xam ne moom dong nga fa nekk, amul ku ko ñamal, su boobaa mën na ñam waaye mu moytandiku. Ñeenteel bi mooy alqubla wal mulaamasa wa ma shaabahahuma liman tataxarraku shahwata. Woor ba pare di akolaat, di laal sa soxna, di ko akolaat fii, di biisu fii, di foon fii ak la ka nuru, dañ koo tere ci weeru koor mbokk yi. Rawatina waajoo xamante ne moom wóoluwul boppam, xam na ne moos am na yoo xam ne moom munu cee téye boppam, na moytandiku loolu. Boo wooree moytandikul ay akolaat ak di nuyu jigéen ñeek di leen làmbak di leen xool ak moytandikul. Ay mbir la yoo xam ne bëgguñu ko ko woor di ko def soxnaam. Waaw, rawatina gaa yi nga xam ne moom mënuñu maîtriser wu, mënuñu téye seen bopp, seeni bànneex def leen a jege, kon nañu moytandiku loolu. Hadisu Abu Hurayra radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala nabi sallallahu alayhi wa sallam anil mubasara lis-saa'imi fa raxasa lahu wa ataahu axar fa sa'alahu fa nahaahu. Allahu akbar. Ñaari nit dañoo ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kenn ku ne man de mun naa woor akolaat sama soxna, mu ne ko dara nekku ci. Keneen ñëw mu ne ko mun naa woor def ko, mu ne ko déedéet, yow moom bul ko def, yow moom bul ko def. Borom xam-xam yi nee nañ yonent bi daf leen xam ñoom ñaar, xam na nekkee moom mun na teye boppam, mu xam ne kii ay mbiram dara wóoru ci, mu ne ko yow moom bokkoo ci, yow moom moytandikul lool. Kon nag dina màtteeg du màtte, bañ a dugal sa loxo moo gën. Woor di jonjoog jigéen ñeeg di borosanteeg ñoom ak lii sax nag buñ ko waxee sa soxnaa tax, waaye am na ci ñoo xam ne jabaru jàmbur yi la ñuy akolaat bëccëg ci weeru koor, la ilaha illallah, ak di leen nuyu ak di jonjanteeg ñoom ak di tàppanteeg jigéen ñi nga xam ne takkuñu leen. Waaw, waxuma sax lu dul weeru koor, waaye ci bëccëg weeru koor ngay gis ku ko def. Mbokk jullit yi, koor jaamu yàlla la, koor lu dëgër la ci borom bi tabaraka wa taala, du lu ndaw, du lu ñuy fowee, du lu ñuy caaxaan. Koor dafa dëgër këcc ci ginnaaw julli, xam ngeen ne kooroo ci tegu. Boroom xam-xam yi sax dañuy wax ne koor ak julli ànd. Kon nag jaamu yàlla gu màgg gu rëy gu tol nii, ab jullit war na ko waajal, préparer ko ba lépp loo xam ne daf koy yàq jullit bi sori loolu, lépp loo xam ne bu ko defee am tiyaaba jullit bi jéem a uti loolu, jéem ko def wala jéem cee nekk. Waaye lépp loo xam ne day yàq sa koor, di la indil mergu yàlla, di la indi sàññuk yàlla ëllëg, mooy tandikul loolu yow sama mbokk jullit. Di ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, mbas mi lëmbe àdduna bi, yal nañ ko yàlla wuññil, yal nañ ko yàlla teggil, yal nañ ci yàlla musal ñi mu dal, yal na yàlla wéral leen, yal na yàlla aar bépp jullit ba subhaanahu wa taala sunu borom musal ko ci mbas mi. Ñi ci faatu yal na yàlla tàbbaleen aljanna.
Noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, borom màgg gi, mu defal nu tawfiq, aar ñu, defal ñu sutura, nangu sunu koor, nangu suñu bépp jaamu Yàlla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.